Asalaamaaleykum, maa ngi am mbégte ak kontaante di waxtaan ak yéen, di waxtaan ak samay Sénégalais yépp, waaye surtout Sénégalaises yi. Man la Ndeye Guèye Cissé, ancienne vice-présidente de l'Assemblée nationale, responsable départementale de Kébémer. Je suis aussi le secrétaire adjoint du Parti démocratique sénégalais, chargé de la parité, des organisations sociales et surtout des relations avec la société civile. Di kontaan nag pour wax ak yéen tey jii ci lu jëm ci lii mbas mi dugg ci sunum réew, ñu naan ko coronavirus. Dafa fekk nag xëy na li ma leen di wax dégg ngeen ko, déggati ko, waaye dañ ne njàngale moom du doy, te it jàmmu yaram, jàmmu njaboot ak jàmmu réew duñ ci tàyyi, dañ koy wax, di ko waxaat, di ko waxaat. Ma yaakaar ne nag tey jii lii ma leen di wax, da ngeen xam ne seen xarit, seen doomu ndey, Ndeye Guèye Cissé moo koy wax ak yéen pour rek lu leen musal, musal seen njaboot, tey dimbale suñu corps médical bi nga xam ne ñoom ci seen bopp fi mu nekk ni def nañ lu ñu mën, ñu ngi liggéey. Waaye nag loo am am xam-xam, loo man mën a liggéey, am na loo xam ne bu la ëppee doole dootoo dem. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm corps médical bi, di gërëm suñu ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Félicitation, taxawaayam rafet na, matale na liñ ko dénk. Waaye nag xale yii di Revocap dañoo àndandoo jóg fas yéene ci seen doole ak seen bëgg réew mi ak seen conviction personnelle, ñu jóg dugg ci xeex bi di ko xeex. Kon man bu ñu ñëwee seet si ma, dama bokk ci ñoom nag, ndax Abdoulaye Wade moom, mon père et mon mentor, dafa jël sauver société civile boole ko ci boppam, te it bàyyi leen xel, bàyyi leen bët, ndax société civile àndul ak kenn, farul ak kenn, lu dul loo xam ne mooy avancer réew mi, mooy doxal réew mi. Te nga xam ne nag ay xale yu ndaw lañu, te gis naa ne daal seen taxawaay de ñépp ci waroon a jàpp, ndax li ñuy liggéey, wax fa dëgg Yàlla, Yàlla rek leen di fay. Ndax nag bëgg seen réew, bëgg seeni mbokk, bëgg seeni àndandoo, bëgg seeni morom moo tax ñu jóg pour sensibiliser ñëpp. Man nag ci loolu laa nekk, ci seen kanam ak ci seen gannaaw.